قراءة كنزي وجاي وإذني ونلت بها كوني لدى الله ساترخي.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne li ko tax a jóg mooy su fekkee danga bëgg a xam li la nit ki yéene lu baax la wala déet, lu rafet la am déet. Mbokk yi, lii lu am solo la, ndax comme niñ koy faral di waxe, nit dafa lëndëm. Léeg-léeg am ku ñëw di la jege-jegelu, di la gëmloo ne mooy sa xarit, di la gëmloo ne ku sincère la. Léeg-léeg mu lay wax terme yu kawe, lu mel na foo pikiiroo ma naan fa doom, wala lu ma la yéene Yàlla naa ci jiitu, wala yaag sama doom juma jur laa yemale, wala yaag sama ndey, wala yaag sama baay, wala yaag mag wala rakk juma bokkal ndey ak baay laa yemale, wala yu mel noonu. Léeg-léeg nit mën na koy wax fekk dara jegewu ci ak dëgg. Te mbokk yi, bokk na ci li gën a metti di ñëw gëmloo la ne dalaa sopp ba nga jox ko sa bopp te du dëgg ci moom. Ndax arab yi dañuy faral di wax ne ida axbarta ahadan sirran min asrarik faqad ahdaytahu sahman qad yarmiika bihi yawma. Arab yi nee nañ boo doyloo nit ba wax ko say secret, say mbiri bopp, jox nga ko flèche boo xam ne ëllëg bu la meree bëgg a xeex ak yow, flèche boobu la lay gaañe wala ci la lay faate. Mbokk yi, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nag su fekkee nit ki dalay wan cofeel, nga bëgg a xam ba xam cofeel gi dëgg la wala déet, ana nooy def? Ñaari aaya yi ngay jàng, ñaari aaya ñu ngi ci suuratu Naml. Suuratu Naml mooy suuraat 27, muy ñaar fukkeelu saar ak juróom ñaar. Ñaari aaya yi mooy aaya 74 ak 75. Ñaari aaya yooyu dangay bàyyi ba waa ji teew ci présence am, ba mu teew, waaw, ngeen bokk jotaay, nga jàng ko ci kanamam 100 yoon, muy 100 fois, 100 fois. Waaw, ñaari aaya yi mooy wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linuun wa ma min ghaibatin fi ssamaa'i wal ardi illa fi kitaabin mubiin. Ma waxaat ko: wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linuuna wa ma min ghaibatin fi ssamaa'i wal ardi illa fi kitaabin mubiin. Waaw, aay bii daal bu waa ji teewee ci présence am, ci teewaayam, nga jàng ko ci kanamam 100 fois, yéene ci Yàlla xamal la li nekk ci xolu waa ji, li la waa ji ëmbal ci xolam, ndax lu rafet la wala déet, Yàlla dina leeral mbir mi. Bu fekkee lu baax la la yéene, dara du xew, dara du xew. Waaye bu dee dalaa yéene laneen lu dul lu baax, di la wan lu baax, di la wan cofeel, di la wan mbëggeel, te fekk lim la wan contraire bi moo nekk ci xolam, Yàlla dina ko weer. Soit mu weer ko ci jotaay bi, wala mu weer ko après jotaay bi. Nan la koy weere ci jotaay bi? Ni mu koy weere ci jotaay bi mooy da koy nattoo mu rëccile, mu rëccile wax loo xam ne danga ciy xame ne kii mbëggeel gim lay wan du dëgg ci moom. Loolu mooy Yàlla weer ko ci jotaay bi. Day def benn dérapage verbal, muy day rëccile wax loo xam ne Ci ngay tegtaloo ne kii cofeel gim lay wan du dëgg ci moom. Après jotaay bi nag, su boobaa gént lay doon, muy rêve. Rêve da ngay tëdd ba guddi, Yàlla wan la waa ji mu def wala mu wax lu teey xel, wala mu yore melokaan wu teey xel wuy wane ne cofeel gim lay wan ak mbëggeel gim lay wan du dëgg ci moom. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.
غريت بها عينا ولينا طيبات وصلوا بها للناس الفرق والرخ.